Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina maulana Muhammadin xaatimi nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa nihmal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ñoo ñuy topp ci chaîne bi di Makka TV Asrarul Quran Karim, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare baax, di rafetlu topp gi, di leen jaajëfal baax, di leen wax ni ngeen gën di wéy rek di abonné wu ngir lépp lu wàcc ngeen mën di ko am, waaye di partager vidéo yeneen mbokk yi ngir ñëpp di ci mën di jot, di ci jariñu bu baax baax, incha Allah. Sànq ñu waxoon ni ci kanam tuuti di ngeen am benn vidéo boo xam ne day wax ci njariñul suratu Duha, ñu ñëwaale ci suratu Layli ak Alam Nasrah, waaye vidéo bi li ko tax jóg mooy suratu njariñul suratu Duha. Sànq ni rek xale bi nga xam ne moo doon jàng suratu Duha bi, incha Allah rabbi, waxoon na ni ci kanam man naam ngeen am benn vidéo bi wax ci suratu Duha ay jagleelam. Comme suratu Duha nin ko waxee rek, nekk saaroo xam ni dafa am ak ay jagleel yu am solo yu ci nekk ci bari. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni képp koo xam ne jàng nga suratu Duha, nee na kooku suñ borom dana ko wóolul boppam, maanaam dana ko sàmm, waaye dana ko gërëm, suñ borom dana ko gërëm. Ne it yawmal xiyam yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana ko ràmm. Waaye suratu Duha waxtu woo ko jàngee ba daaneel rek, neen bindal nañ la 10 yiw, maanaam jàngee suratu Duha ba daaneel bindal nañ la 10 yiw, mu nekk lu am solo. Jëlal nañ ci imaamu Saadix mu wax ni képp ko xam ni baril nga jàng suratu Samsi ak suratu Layli ak suratu Duha ak suratu Sarqi, mooy alam nasrah laka sadraka wa wada'na anka wisraka, nee na képp ko xam jàng ko ci bëccëg gi wala ci guddi gi, nee na kooku luy lore moom du ko jege mukk, incha Allah. Nee na it yowmal xiyaam ku texe lay doon, ca dana yëg ci xolam mbégte ak contentement bu baax a baax. Mu nekk lu am solo ci njariñ suratu Duha. Lii mbokk yi lu am solo la, doon nañ ko waaj a def vidéo sax ci suratu Duha, waaye dañoo waxoon ne nan bàyyi ba toll ci wax indi maanaam jaglek suratu Duha. Maanaam képp koo xam ne danga bëgg ubbeeku ci sa bopp ak alal ju bari, dangay saxal diirub 40 guddi, maanaam 40 guddi gu nekk, guddi gu nekk nga jàng suratu Duha 40 yoon. Waaye boo jàngi suratu Duha ba toll ci ay 5, mooy wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, danga koy baamtu ñetti yoon. Maanaam yoon wu nekk boo tolloo ci wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, danga koy baamtu ñetti yoon. Soo paree nga door a mottali li des ci aay bi yoon yëpp ba 40 yi mat, nga saxal ko diirub 40 guddi. Nee na kooku dana gis lu yéeme yéeme ci alal ak ubbeeku goo xam ni sunu borom dana ko ko defal. Bokk na ci ngëneelam suratu Duha, nga jàng ko juróom-ñaari yoon ci fenk, waxtu wi nga xam ne ci la jant bi di fenk ak waxtu wi nga xam ne ci la jant bi di so. Nee na aw mettit moom du ko yëg ci àdduna, du ko dal mukk. Waaye it ab sàcc du dugg këram, ay xuloo ki xeex nee na du am këram. Sun borom dana dolli kër googu, dana ko barkeel. Nee na balaa it du dugg ca kër googu mukk, ab sàcc it du fa dugg, comme niñ ko waxee lool léegi. Képp koo xam ne it wax na, nee na képp koo xam ne jàng nga suuratu Duha benn yoon ci guddi, ci sa maanaam ci sa kër, nee na kër googu moom li wax seytaane akub sàcc Lépp luy yàqu moom du dugg ci guddi googu, ci kër googu, incha Allah. Mbokk yi, loolu mu nekk loo xam ne lu am solo la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni képp koo xam ne jàng nga suuratu Duha, ne Yàlla da koy jox lépp loo xam ne laaj na ko, maanaam ñaan na ko ci ginnaaw ba nga xam jàng na suuratu Duha, mu ñaan ko, mu ñaan sun borom aajo jooju, ne sun borom dana ko defal, pare dana ko gërëm, waaye it dana ko jéggal, dana ko it yombalal ay mbiram, maanaam ay jafe-jafe bu fekkoon da cee nekk, nee na jafe-jafe yooyu suñu borom dana ko ca jële. Ñu jëlewaat ci yonent bi alayhi salaatu salaam ba tey mu wax ni képp koo xam ne jàng nga surtout Duha laataa ngay tëdd di nelaw, waxtu woo jekkee ci nelaw nga jàng ko 20 yoon, 15 yoon, nee na du gis ci ay nelawam mukk lu dul loo xam ne loolu rek la bëgg, maanaam aw ñaafteef. Maanaam xam nga des fois nga gis ñoo xam ne dañuy faral di gént, di gént gént yoo xam ne yu yéem lay doon, ci lépp luñ gént danañ ko gis. Nee na boo defee lii nag, sa gént boo tëddee di nelaw, maanaam lu baax rek ngay gis, aw yiw rek ngay gis, incha Allahu rabbi. Nee na loo xam ne luy lore la moom doo ko gis mukk mukk, incha Allah. Képp koo xam ne it julli nga julli gee ba pare nga jàng suratu Duha, nee na kooku mel na ni ku wàccee kaamil bi, ku jàng kaamil bi ba mu mat. Mbokk yi, mu nekk lu am solo. Jële nañ ci imaamu Saadix moo wax ni képp koo xam ne jàng nga suratu Duha ci nopp aji mooy Yàlla, nee na kooku sunu borom dana ko jubal ba xam ni mooy gu mu doon def dana ko bàyyi, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, mu nekk lu am solo. Képp koo xam ni jàng suratul layli, suratul layli, képp xam jàng ko ci alalam, maanaam képp koo xam ne jël nga suratul layli nga jàng ko ci sa alal, nee na sunu borom dana ko ful, waaye dana la ubbi, dana la dimbali boo baax a baax, nga xam ne ñàkk doo ko def. Suratul layli, képp koo xam ne jàngoo ko ci guddi, nga saxal ko diirub 40 fan, maanaam nga saxal ko ci 40 guddi, yoon woo àggee ci wa maala ahadin indahu min nihmatin tujsa, nee na danga koy baamtu ñetti yoon. Soo paree nga door a mottali li des ci aay bi. Nee danga gis lu yéeme ak sunu borom nim lay ubbee ci wàllu wërsëg woo xam ne dana la yéem lool, sa alal dana bari lool daal ba xam ne du amu yamukaay, waaye dana la ubbi lool ci dana la dimbali ci lépp loo xam ne yaa ngi koy lijjanti ak lépp loo xam ne yaa ngi koy yittewoo. Ba tey ci jagleem mu ni yonent bi wax na ni képp koo xam ne jàng nga surtout Duha, nee na waxam toujours dañ koy dëggal. Maanaam par exemple mu mel ni daf ni jant baa ngi nii ca fekkoon jant bi fenk, wala mu ni weer waa ngi nii ca fekkoon weer wi fenk, nga xam ñëpp koy gisandoo. Nee na ay waxam noonu lay mel, lu mu wax rek dëgg lay doon. Jëlee nañ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni koo xam ne dafa ñàkk tawféex, maanaam ku amul tawféex, nee na kooku nay saxal di jàng sootu Duha. Nee na kooku sun borom bu ko defee rek sun borom dana ko tawféexal, dana ko yokku, dana ko dolli it ak sàmm, dana ko dolli it ak nangu, dana def ci moom it nit ñi, képp ku koy si nit ñi dana ko nangul, waaye dana ko sopp lool. Mu nekk lu am solo mbokk yi. Ñu jëlee ba tey ci imaamu Sadiq mu ni képp koo xam ne bari nga jàng ñeenti saar yi, muy surtu Samsi ak surtu Layli ak surtu Duha wa Duha, surtu Duha ak surtu Sarqi, muy alam nasrah lak sadraka, nee na ci guddi wala nga jàng ko ci bëccëg gi, comme neen ko waxee woon léegi, maanaam musiba moom du ko dal mukk, waaye it nekk na koo xam ne kuy texe la bisu yawmal xiyam, waaye dana yëg bu baax a baax mbégte ak jàppandal ak ndimbali goo xam ne dana ko am, ba xam moom mi nga xam ne sax moom moo koy jàng yawmal xiyaam moom day nekk koo xam ne kuy ramuwaate lay doon. Kon mbokk yi, loolu am na solo lool, mu nekkoon ak jagle ci suuratu Ad-Duha.
Ñu joxoon leen ko, di leen wax ngeen di gën di wéy di abonné, di partage vidéo yéen mbokk yi, ngir ñëpp di ci jot, di ci mën di jariñu. Di leen fàttali téere lasraar yi, ngir képp koo xam ne ko rek, boo nu defee signe ci numéro yi ngeen di jàkkaarloo ci écran bi, incha Allah rabbi di nga mën a am ci téere yi. Am na it PDF ngir ñi nga xam dañoo sori. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon jagleel tey gi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.